Fulando fulando góor day am.
Le combat royal du 5 novembre 2023 à l'arène nationale mu war a dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. En direct ngeen di am lamb ji ci seen affiche.com à partir de 13h. Waaye nag au Sénégal, KPI moo leen ko may à partir de 18h ci Télévision Futurs Médias ak ITV. Les billets seront disponibles le jour du combat à partir de 7h du matin ci arène nationale ak stade Iba Mar Diop. Dina am aussi ci station EDK bu Pikine, EDK bu Sicap Mbao, EDK bu Bargny ak Jolof Chicken bu Parcelles. Yii ñooy point de vente yi ngeen xamante ne ni moom la structure Luc Nicolaï Enco tëral. Ñu ànd ci ak EDK, Jolof Chicken, KP ak Luc Nicolaï Enco.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen, di waxtaan ak yéen ci làmbu, ndax ku ne xam na ne làmbu am na ci dimanche bi war a dox ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Waaye nag lu mën a xew, Jax la ñuy waxtaanal, ndax am na ay mbir yoo xamante ne xew na ci bés boobu noonu, mu waxoon ci avant 4 ans wala 3 ans avant lii di xew démb, muy siège yi nga xamante ne ñu ngi koy génnee fi instant bi arène nationale pour sécurité, pour li nga xamante ne moom mooy bés bi mën a am ci jàmm ak salaam. Moom nag avant loolu defoon na ay révélation ni dindi gi mooy li gën. Waaye bu loolu yëpp weesoo, am na journée bu mag a mag bu muy waajal le 3 décembre arène nationale ba léegi rek, tëgg deux grands combats, Albouri ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Tidiane Niang, waaye Obali tamit, Ibou Ndiaye Obali ak ki nga xamante ne moom mooy Nguer. Ñoom ñëpp ay grand champion lañ, mu boole ci yeneen combat. Ñu war a waxtaan ak moom ci loolu, waxtaan ak moom ci lutte simple bi, ndax ci dimanche bi moom tamit ba léegi woote na fële nga xamante ne moom mooy terrain gaal gi, teg fa 2 millions 500. Waaye loolu yaakaar naa ne waa lutte simple moom, ak lu mën a xew ak ku mënti bëre moom, lutte simple su amee ñoom dañuy dem seetaan lutte simple bi. Am naa mbégte bu baax a baax, Jax, ak contentement di la dalal ci Lutte TV. Li ma koy waxee chaque jour rek, moom mooy promoteur bi nga xamante ne moom moo njëkk a décoré Babacar ak Lamine. Décoration bu mënti am ci àdduna, bu nit mën a def tamit, bu ñu ko joxee suñu xel day dem ci décoration bi nga xamante ne defoon na ko, comme ni ko olof di waxee rek. Bu benn jënax bi daal dem, beneen bu ci topp tam dañ naan beneen Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, Jax.
jënax la rek. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Lamine, di la nuyu bu baax, di nuyu Pape, di nuyu internet yi ñuy suivre yëpp à travers les réseaux ak ñoom Beuz, gëj naa ko gis lool. Beuz feeñal nag moo gën ngay làqatu rek nekk ci télé bi di yónnee ay message rek.
Mu ngi Canada.
Voilà, mu ngi ba Canada di yónnee rek. Waaw, na feeñ nag. Waroon na nekk fii moo gën. Voilà, di nuyu waa Sénégal yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi bëggee làmb, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf, loolu am na solo, Jax. Am na ñoo xamante ne ñu ngi koy seetaan ci TNT, parce que Lutte TV instant bi.
Mu ngi connecté wu ci TNT.
Waaw, dugg na ci TNT bi, canal 150.
Parfait.
Di leen wax ni mën ngeen koy jàpp foofu. Ñi nga xamante ne amuñu connexion, yor seen télévision, mën nañ ko jàpp foofu noonu. Jax, comme ni ma ko waxee, du ñu jëm ci benn làmb suba. Tension bi bari. War a dox ci diggante Ama Baldé ak kii di Modou Lo.
Waaw.
Tension bi bari.
Waaw.
Lan mooy waral loolu noonu? Combat parfois combat am, mais bu amee day yéex a amaat, tension bi ni mu ciy mel nii comme Ama Baldé Modou Lo. Lan mooy waral loolu?
Waaw, mais loolu de temps en temps day am, parce que àdduna li ñuy wax croisée des chemins dafa am, jamono day dox ba mu yàgg, nit di màgg, kële di màgg, ñu jékki-jékki nag daje.
Daje ay yoon.
Bu ñu dajee ci yoon nag, il faut pënd bi wuri. Àdduna moo demee noonu. Voilà, ba pare li gën a accentuer loolu mooy yàlla def combat bi depuis bi ñu ko fasee ba léegi. Ñaata temps la?
5 ans.
Il faut mu fii jàpp fële, kii lii, kii lële, loolu yëpp dafay gën a ñoral affaire bi. Fi mu nag ñor na xom, lu ñor xom nag daanu ci suuf rek ci des. Waaw, day daanu ci suuf moom. Bu soobee yàlla.
Mais tension bi dafa kawe ba parfois da ngay gis nit ñi dañuy ragal combat ñaari mbër yi.
Waaw.
Ñoom ñooy def loolu noonu, mbër yi dem ba nit ñi ragal combat bi, wala supporters yi ñoom ñooy ragal loolu nit ñi combat.
Non, supporters ñoo yëgal enjeu yi rek. Enjeu bi lan la? Roi des arènes, roi des arènes amul ñaar, benn kese la. Kenn moo ko mën a jël, Modou Lo moo ko yore, kële daf ko soxla. Loolu mooy coow li, mais mbër yi xam nañ ne coow li lu mu bari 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 géew ba rek.
Géew la.
Supporters yi nga xam ne nag bugguñu ñii waa parcelle bugguñu seen mbër ñàkk, dañu bëgg a téye seen couronne. Wii waa Pikine bëgg a nangu couronne bi, foofu la coow li nekk. Waaw.
Loolu arrangé promoteur la wala arrangé wu ko?
Si, day jaay combat, looloo baax ci combat. Combat il faut mu tàng jër, coow li bari, nit ñi am enjeu, am envie wu dem seetaan ko.
Kon maanaam liñ ci ragal dara amu ci.
Non, loolu coow la rek, mbele mbele. Coow la rek.
Mbele mbele coow la, waaw.
Waaw, amul sax werante. Léegi nag biir stade ba la coow li nekk. Voilà, kenn benn supporter du dugg ci géew bi. Ñoom ñaar doo nga fay ne. Waaw, dina leer.
Tey boo amoon looy wax Ama Baldé wala nga koy wax Modou Lo ci message boo xamante ne tey mën nañ ko wax ak seeni supporters, muy message yu jàmm, lan lay nekk?
Non, man amu message ma leen di jox. Ñoom ñëpp bëri nañu ay bés yu mag yu dul jeex, xam nañ li ñu war a def. Li ma leen di ñaanal daal mooy jàmm ak wér ba ëllëg ci 5 heures, xaw ma 6 heures, xaw ma 7 heures. Lépp leer mu jeex, ku ne ñibbi fa faxasu sanguñ. Jàmm rek ngay ñaan, parce que lu ne mën na xaj ci diggante feek ëllëg.
Wallaay.
Yàlla bu safaan am.
Amin.
Yàlla na jàmm am, ñu am wér dal ba egsi si jàmm. Dugg fa si jàmm, génne si jàmm. Ki war a jël ndam jël ndam, yàlla pare na, yàgg na.
Tension bi tey egg na ci ñu ni siège arène nationale bi.
Waaw.
Nañ ko dindi.
Waaw.
Man démb dem naa fa.
Waaw.
Gis naa ni ñu ngi koy dindi ba ci weñ yi nga xamante ni moo doon téye siège.
Support yi.
Waaw, ñu ngi koy dindi.
Waaw.
4 ans wala 3 ans avant.
Waaw.
Da nga waxoon lu mel noonu ni nañu dindi siège yi.
Waaw.
Jax dafa xalaatoon bés bu mel nii bu amee dinañ ni nañ dindi siège yi.
Waaw.
Wala da nga doon sakkanal kii yi rek?
Non, du ma sakkanal.
Place yi pour mu gën a bari.
Doy de, du affaire place. Man architecte la, nekk décorateur, loolu mooy sama liggéey. Ma jàng ko 7 at Amérique. Jàng du ay caaxaan. Xam lan mooy ouvrage public, nan lañ koy liggéeyee, nan la war a mel. Xam ko, dama ko jàng. Du lu may waxantu.
Dëgg la.
Bi ma koy wax boobu stade baa ngi bees tàkk, siège yëpp di briller.
Waaw.
Benn damu ci.
Dëgg la.
Sànniwuñu benn, kenn yàqul. Ma ñëw taxaw xool, man leen juum nañu. Président Alioune Sarr moo fi newoon. Bi ma ko waxee, ma ne ko président, mu ne waaw, ma ne ko da ngeen ma waroon consulter. Mu taxaw xoolaat, man ma ci lan? Ma ne ko ci ouvrage bi ngeen defar, am na affaire yoo xam ne su ma fa nekkoon duñ ko dépenser di ko def, dañ koy rectifier. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko chaise yi. Mu ne ma chaise yi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma lu si ne? Ma ne ko chaise yi tonton. Mu ne ma waaw. Ma ne ko c'est pas adapté à notre lutte, ñun suñu lutte. Chinois bi ko liggéey, ba mu koy liggéey daf ko defar comme ñoom seen esprit wu bopp ñoom. Booy laaj ci àdduna ku gën a discipliné, neen asiatique, chinois. Man dem naa fa juróomi yoon. Liñ nekk ci lañ nekk rek, mu neex mu naqadi, doo gis ku jóg damm chaise wala mu yëg ci taxaw wala mu tëb ci. Jamais de la vie. Dañuy dugg ak discipline, rang, toog seetaan li ñuy seetaan, jógaat ci discipline. Am nañ victoire, amuñu victoire, doxaat ndànk ñibbi. Loolu mooy seen culture ñoom. Ñun nag suñu làmb ji amul boobu culture.
Dëgg la.
Dañu am supporter, fans club ak ay personnalité yu ñëw stade.
Si.
Problème bi yëpp mu nga nekk nag ca fans club yi. Parce que fans club yi affaire hooliganisme la ci anglais. Mooy ñoo xam ne dem ba jeex la gagné rek.
Si, waaw.
Bëgguñu defet.
Dëgg la.
Te gis nga leen même xale yu ndaw yi nekk bu ñu ñëwee stade ànd ak seen fans club yooyu ni ñuy def ci di tëb di tëb di tëb di tëb. Ñun ma non, ministre Matar Ba maa ngi koy nuyu en passage, ñu ne ñu ngi lay xaaj xaal si gaalu xaw ma lan ngay xaw ma si gaalu xaj.
Seddu ci gaalu.
Nit yi ñoo war a civiliser.
Waaw.
Nañ leen kii bu Très bien, ma ne ko, ma ne leen baax na ba booba.
Buñ la séddu ci gaalu xaj nga ciy lekk. Waaw.
Bés bu Ama Baldé ak Modou Lo, te yàlla gis na yàlla ay mbiram. Combat boobu laa jël exemple. Ma ne bés bu Ama ak Baldé ak Modou Lo sëggee fii, kuñ ci daan siège doot fi des. Àdduna di dox.
Waaw.
Yàggul tuuti, siège yi commencé naaw.
Waaw.
Ma toog fi ma toog rek.
Dëgg la.
Su ma rombee tonton xool ko, mu xool ma, ma avancé. Xam naa ne kii li ma waxoon lay wax.
Waaw.
Àdduna di dox di dox di dox di dox ba genn wàllu siège yëpp naaw na. Bu naawul tamit yànq ne kenn mënu caa toog.
Si, waaw.
Ndax ñun dañ fay organiser. Da ngay yéeg si kaw, xam nga li fa ne. Donc yàq na ñëpp. Loolu yëpp si indiscipline ak tàmm lu bon. Parce que façon ba ñuy seetaanee du lu baax. Àndul ak yar. Te ki investir xaalisam def ko, àdduna bi Sénégal ñëw négocier ak Chine. Ñu ngi remercier encore président chinois bi nga xam ne moo ñu may ouvrage boobu. Ñu defal la arène boo xam ne amul fenn ci Afrique. Di ko dalee naar ya ba Afrique du Sud, amul arène bu mel ni fenn. Nga war ko téye.
Ah oui.
Li nga xam ne am na ci problème, ñu koy rectifier di dem. Parce que comme ñoom dañ ko def seen projet andil ñu ko, ñun dañ ko war a adapter suñu réalité.
Dëgg la.
Ci laa leen waxoon ne non seulement chaise yi, mais dama ne leen clôture bi ñu def baaxul.
Waaw, modèle bi.
Clôture bi li wër stade bi.
Waaw.
Man leen baaxul, bu ma koy wax bureau Matar Ba laa koy wax.
Waaw.
Mu ne ma non Jax, xam nga clôture bi affaire design mooy ay rafetal yooyu. Ma reetaan, xam ne ministre la rek, du ma ko tontu.
Yow lan nga doon wax baaxul, dafa gàttoon?
Dafa C'est pas adapté.
Wala dañ ko waroon def mur? Parce que gis na ay booy yu ndaw yoo xam ne fa la ñuy taxaw bu ñu amee fu ñu mën a.
Déggoo li ma la wax, dañuy naan tir, policier du leen laal.
Waaw. Parfois nga gis benn Dëgg la.
dañuy tëbandoo. Comme ñun bi ñu nekkee xale, ni ñu daan burlee Demba Diop. Dañ daan yéeg rangale ci miir bi, policier bu nee hey 10 wadd fële, nga daw di dàq ñooñu, 10 wadd fee. Lañ daan burlee ñun. Xale yi noonu la ñuy def ba léegi.
Si.
Surtout que mur boo xam xale bu am 5 ans mën na ko yéeg. Day tax yéeg ci weñ yi rek jàpp toog.
Dëgg la.
Policiers yi duñ tafu ci weñ bi, dañuy taxaw ne ci taliba. Problème bi foofu la nekk. Maa ko wax si biir bureau ministre Matar Ba, am na ay promoteurs yu fa nekkoon. Bu ñu déggee émission bi nañ la wax Jax wax na dëgg. Mu ne ma affaire design, ma reetaan ne ko xam ne ministre mun maa gën a xam design bi nga xam ne mooy sama métier.
Déedéet waaw.
Miiru stade 6 mètres
la war a nekk.
Xam nga luy 6 mètres? Kenn mënu koo yëg. Nga tranquille côté boobu, ñetti miiru ginnaaw yëpp 6 mètres la, kenn du xalaat leneen. Kenn mënu ko yëg. Te 3 mètres yu jëkk yëpp béton armé lay nekk. Fer ak xeer ak béton. Ba mu fees, nga xam ne kenn bu ñuy gas sax pour ay pax yu ñu yéegee. Xam nga gars yi ay xam-xam lañ. Dañuy gas ay pax ci ginnaaw. Pour seet nu ñu ko marigné. 3 mètres béton armé mënoo ko gas.
Déedéet.
Kon kenn du yéeg. Ñëpp tranquille côté boobu. Nga xam ne benn policier kese boo ko tegee ci longueur bi ci biir day nekk di noos.
Waaw.
Ñetti policier ngay teg ci biir rek régler affaire sécurité. Biir ba sa kanam nag nga xam ne dañuy soxla pour ñu gis bu ku romb gis stade bi boobu, noonu lañ koy bàyyi. Nga sécuriser foofu. Bu ko defee nga am poteau sécurité. Ba pare mur bi si boppam, bu ñu ko defee 6 mètres, dañ ciy aligné ay douche. Loolu laa leen waxoon. Ay douche yoo xam ne douche yu sukk la, chaise turque. Xam nga dañ ko cimenté. Kenn mënu ko dajji. Chaise turque ak chasse d'eau boo xam ne boo nee booy bouger rek électronique lay doon, doo ko sax laal, booy bouger rek ndox bi di wàcc. Ñu dem jëli ji ndox bi en face Technopole. Ndox bi du fa jeex.
Déedéet.
Dañ koy jëli man ko mu ñëw, am na benn installation bu ñuy def boo xam ne moo koy filtrer rek. Lancer ko ci réseau bi. Côté gauche, côté droit, di nga am lu mat fu nekk fii 50 douche, fii 50 douche, muy 100 douche wala lu ko ëpp.
Waaw.
Bu ko defee booy bu am besoin ñëw foofu def li muy def, demaat yoonam.
Dëgg la, dëgg la.
Mais xoolal douche yi stade bi, dugg nga fa, gis nga niñ ko def. Gis nga niñ ko def.
Si.
Yàq nañ ko yëpp.
Waaw oui.
Te loolu kenn du ko wax.
Dafa doy waar kay.
Muy beneen point. Comprendre nga? Voilà.
Non, li nga wax nii moom am na moom.
Sama liggéey la. Xam nga sa liggéey da nga koy xam. Boole si li nga xam si làmb. Bi ma koy wax ak ñoom loolu laa ma ne leen yéen bi ngeen di négocier projet bañ tegal leen ko, da ngeen ma waroon woo. Man waxuma ngeen fay ma. Comme yàlla def na làmb ji ba làmb ji daj man rek.
Mais est-ce que boobu xamoon nañ ni am nga xam-xam boobu noonu?
Alioune Sarr xam na ko. Alioune Sarr ba may dugg xam na ne man architecte la, ñoom ñëpp xam nañ ko. Ndiame Diop xam na ko, ñoom ñëpp xam nañu architecte la. Comprendre nga? Mais yàlla def na comme dañ ko négocier, ñoom ñoo ko négocier ak Chine, Chine andi leen projet, xalaatuñ ma quoi pour ñoom xëy na seen xel ñaawul si dara daal. Projet bi rafet na, baax na, ñu def ko, réaliser ko.
Est-ce que boobu ñoom tamit bëgguñu woon yéegeel niveau làmb rek? Waaw, ni booy buñ gisee lii xëy na duñ ko yàq, dañ naan lii suñu moomeel la, nañ danañ ko fonk. Est-ce que ñoom gisee wuñu woon foofu rek moo tax?
Non, yaakaaruma lool, yaakaaruma lool. Projet bu ñu leen tegal la, boo ko xoolee da nga naan projet bi c'est viable, mais calculer wuñu la dimension li ñuy wax ci tubaab dimension sociologique. Dafa am lu ñuy wax dimension sociologique. Ka ngay liggéeyal da ngay xam naka lay dundee ci li nga koy liggéeyal, nga mun a adapté li ngay liggéey moo war a adapté wu ci li waa ji di dundee.
Jikkoom.
Waaw, ci jikkoom. Mais warul li ngay liggéey pour waa ji changer jikkoom ñëw ci li ngay liggéey. Moo tax kër yu bari yi ngay gis ñu tabax ko ay centaines de millions, ay milliards.
Micro.
Ñi fa dëkk ñu si bari dañu am problème parce que dañuy nekkoon ci benn niveau. Yàlla yéegal leen ci beneen niveau. Te changé ñu seen doxin.
Dëgg la, dëgg la.
Alors dañuy ñëw ci kër gi, problème yu bari ci lool. Kër yu bari fi ngay gis yu luxe. Boo fa duggee 5 at après rek nga xam ne ki ñu ko liggéeyal moomu ko. Waaw.
Souvent Jax yi ci yooyu noonu dañ la ciy dégg problème stade bi su amee, Jax da ciy joxe xalaatam, wax ci li mu bëgg, mais après day am dëgg. Lu mel noonu daf mel daloon na la ci stade Demba Diop.
Waaw, Demba Diop. Wax naa ko, waxaat ko. Demba Diop wax naa ko. Wax naa leen ko.
Yow da nga ne woon dañ ko war a toj ba mu jeex tàkk.
Toj Ba mu jeex takk. Stade bu ñu defar 63, yow jut fekkoon na la.
La ilaha.
Waxal.
Caméraman bii sax.
Pape mi animu fekkoon na ko fi. 63 ba heure bi gars yi nawetaan si, football si, def fi lu ne, làmb ci.
50 ans.
Ba ko découverte sax, boo doxee da ngay gis béton bi bët ay trou ci tribune bi. Xaw ma nag xamoon nga loolu. Bëtt ay bëtt bëtt yu dul jeex. Nga xam ne jeex na.
Nga ne nañ ko toj.
Adduna bi ñu nekk dafa am day évoluer. Ñu am ay stade façon yu bees, xam-xam yu bees yu génn. Nga waroon boole stade, gis nga stade Demba Diop ak fi ñuy basket yëpp ngay dindi. Bokkatul.
Maris Ndiaye.
Bokkatul. Nga def ko benn stade boo xam ne bu mucc ayib. Boobu waxaguñu waxu jam ñaajo.
Liggéey ko stade boo xam ne boo bëggee basket, stade bi dañ koy dagg ci digg bi facilement.
Pourtant Marius Ndiaye ñu ngi fay compétir ba léegi de.
Déggoo li ma la wax, dafa war a deñ. Marius Ndiaye bu tawee day sotteeku ndox bi, zinc yi.
Kon ay risque ngi ci.
Bañ a am risque, dafa jeexal. Lu jeexal jeex na. Lu ne dafa am durée, surtout ouvrage ba béton armé dafa am at ay app. Nit sax dundam app la.
Ah oui.
Kenn yàggu fi. Alors bu fekkee ne lii dafa am app, temps bi muy ay milliers de personnes ñoo fiy dugg, temps ba jàll na, dindi ko. Nga def ci liggéey bu bees bu mucc ayib boo xam ne benn stade lay nekk.
Waaw.
Waa basket bu ñu buggee basket, basket fa. Waa handball di fa handball. Ku bugg a def show, def show. Soo buggee làmb, gazon bi day wàcc, day yéeg dem, dañuy dindi camp yi.
Ci même stade bi.
Ci même stade bi, gazon bi daw bii gauche, bii droite, suuf bi yéeg.
Mais boobu est-ce que amagum na Afrique?
Dafa amagum fi, mais xam-xam bi am na.
Mais modèle yi am na instant bi ku ko bëggoon.
Déggoo li ma la wax, loolu la ñu waroon def démb jóg, yàq nañ ko, defuñu ko parce que ñu ñoom Matar Ba ak seen projet yi ñu ngi noon nay ay taf taf ma yëngalaat encore. Même bii ñuy defaraat stade de l'amitié bii bi nekk parcelle.
Ah, boobu tamit dañ ko modifier rek.
Noonu lañ ko waroon defaat, modifier. Bi ñu koy modifier dañ ko waroon actualiser, moderniser ko, parce que boobu yàggul. Ba nga xam ne lamb bu amee, lamb ju mag a mag bu ko jar comme bii, foofu ñaata 80 000 places dafay am ak 25 000 places.
Déedéet.
Soo gisee Luc Nicolaï di jaayee billet ay 10 000, 25 000, 50 000, dañ dem dañ nekkuloon amitié. Bu doon amitié la, billet bi 3000 lay doon ak 5000 ak yooyu, parce que day calculer nombre bi.
Aussi.
Yooyu yëpp war nañ ko sóoraale. Nga xam ne bu ñu nekkee fële, bu ñu amee événement bu mag, am fu ko gars yi toxal benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon ci année bi, ñu dem foofu tëgg fa événement bu mag. Mais noonu ngay xalaatee.
Kon pour mu dox daal, lu ci nekk nañ ko jox ak ñi ko xam.
Da nga koy jox ku ko xam, mu andil la ay waxu nit, nga xool xam ne li mu la wax dëgg la, ngeen def ko. Mais doo leen nekk ci ay man APR laa ne rek, bokkuma APR, bokkuloo. Noonu la ñuy doxee. Ku bokkul si ñoom, ku politiqueul bokkoo. Entre ñoom la rek ñuy def ay erreur di dem rek. C'est ça la vérité.
Macha Allah, yaakaar naa ne Pape, lu bari mën nañ koo jàng tey ci li nga xamante ne wax na ko wala boog waxate na ko. C'est pas la première fois muy def révélation yu mel noonu ci stade bi. Xam-xamam la, yaakaar naa ne mën nañ ko koo nangul. Te it ku am xam-xam, jàng li mu jàng, su ko waxee am naa yaakaar ni di nga ko nangul loolu noonu. Waaye nag Jax, du ñu yem ci problème stade yi kese, ndax stade ba arène nationale war nga fa ñëw le 3 décembre.
Incha Allah.
Tëgg gala. Combat la yoo xamante ne daaw la waroon am.
Waaw.
Mais yàlla dogal mujjewul am parce que dëkk bi moo meloon noonu.
Waaw.
Yàlla dogal na jàppaat nga ko pour le 3 décembre.
Incha Allah.
Liggéey bi Jax kañ la ci soobu?
Léegi rek bu soobee yàlla, ñu ngi si doon waxtaan maa ak yow. Parce que li ko tardel mooy li fi ne. Bu fekkee da nga jàpp sa 3 décembre, CNG ñëw programmé ñetti grand combat yoo xam ne ci ñetti semaine. Loolu kenn mësu ko gis ci àdduna, mësul am fenn. Combat wu ñoom Modou Lo, astafurlah.
Ama.
Am déedéet, waxuma Modou Lo ak Ama, waxuma boobu. Combat wu ñoom
Eumeu Sène.
Eumeu Sène ak waa ji.
Tapha Tine.
Ak Tapha Tine. Combat wu Siteu ak waa ji.
Papa Sow.
Loo si dégg ci promotion? Yow mi xam promotion, dara luñ ci def yëngutuwul, nit yi dégguñu ko, xooluñu ko. Benn combat bi rek lañ gis. Balaa mu Eumeu Sène ko ak Tapha Tine ñuy wax a waxam. Lundi la, te lundi sax dañu nekk ci commentaire ci victoire bi ba mardi ba mercredi. Diggante mercredi ba samedi, lan lañ fi mën a andi ci promotion? Nga defaat noonu semaine bi si toppaat encore pour Siteu ak waa ji. Erreur la ñu def.
Waa CNG.
Àdduna gis nga dëgg, yàlla dëgg la bëgg.
Mais loolu est-ce que waa CNG la?
Mais CNG la kay. Ku programmé date yi ku dul CNG?
Mais promoteur mooy demandé date.
Déedéet, promoteur demandé wu ñu date yu jegeloo. Fekkeewu ma ko, mais mun naa ko waat ci téeméer ci kaamil. Benn promoteur doful bay tafu ci combat Modou Lo ak Ama Baldé naan semaine bi si topp damay tëgg sama grand événement boo xam ne ay centaine de millions laa si def. Kuy def loolu? Kuy def loolu? Daaw am nañ jafe-jafe ci fin de saison bi. Combat yi ñu fi programmé woon yépp am na ay jàll, kii gaañu fii, kii lële fële, loolu moo fi am. Ñu bëgg a vider combat yi pour relancer yu bees. Mais erreur ba mu nga ca programmation ba ak nu mu munti demee, programmation bi baaxul. Bu dee promoteur bee ko tànn, def nañu ngandi erreur. Bu dee CNG moo ko tànn, juum na, ndax yàq na làmb ji. Làmb Modou Lo rek fi nekk, li si des ci ginnaaw ci ginnaaw la.
Ah, mais ñoom am nañ une semaine après.
Déggoo li ma la, une semaine da nga ci mën a promotion combat bu mag.
Mais Tapha Tine, Eumeu Sène, gaa yi ngi koy waxtaane de.
Waaye waxtaane lan? Ban waxtaan par rapport ak nit ñi programmé bële? Xoolal li ma la wax rek.
Mais li combat royal la, c'est normal, combat royal la.
Mais combat royal nga, depuis combien de temps combat royal la ñuy wax? Aziz Ndiaye bi nga xam ne ponkal la ak son frère def lu fi lu leen la ci làmb. Moom combat boobu waru ko nangu. Benn combat par weer lañ waroon def.
Weer bu nekk am événement bu mag.
Octobre xam nga Gris Bordeaux waroon bëri. Gis nga la fa xew.
Premier octobre, waaw.
Gis nga la fa xew. Boobu perte. Ñu ñëw novembre, Modou Lo war a bëri. Décembre, Aziz Ndiaye, ñoom kii. Ñoom Ñoom Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye.
Janvier nga andi kële.
Siteu Papa Sow.
Siteu Papa, premier janvier nga andi Siteu Papa Sow. Loolu moo normal. Bu ko defee ku ne dina am 4 semaines yoo xam ne dina programme. Waxuma la loolu sax, ay combat dóor la, ñoom bu ñu ko nangoo seen affaire la, mais ñun yàq nañ suñu làmb ñun.
Ci naka?
Ñun bokkuñu ci làmb.
Ci naka lañ yàq?
Ñun waa lutte simple bokkuñu ci làmb.
Si ci ngeen bokk kay.
Man dama reporter sama combat le 5 bi.
Ah.
Dama ko annulé. Dama ko annulé. Lu tax? Parce que bii c'est gratuit, dañ ko maye.
Ban mooy gratuit?
Attends, TFM bii.
Ah, ok.
Mooy wane làmb ji en direct fii Sénégal, maye ko.
Waaw.
Kan mooy dem seetaan làmb simple? Même bu ñu amee suñu public, nit ki daa ah balaa may dem di fay sama 3000 francs, bàyyi ma añ ba suur, naan ataaya, seetaan yi. Bu fekkoon ne dañ def normal, ñu fay normal, ma tëgg sama làmb. Ma tëgg naa fi Balla Gaye di bëre.
Waaw.
Ca jamono.
Waaw.
Ma tëggal 5 millions Iba Mar Diop.
Waaw.
Parce que ku nekk dafa nekk dans le cadre normal. Mais entre société ki nga xam ne mooy Luc Nicolaï Enco mooy organiser, def business am ak waa TFM, doo ko bañal. TFM di ko wane pour li mu bëgg.
Waaw.
Loolu c'est normal, ku nekk ak àddunaam, mais ñun daf ñu yàqal.
Mais est-ce que làmb tey mën nañ jàpp ne mu ngi dox, ñu ni benn ko événement mag rek moo war am par mois? Est-ce que loolu làmb buy dox lañ koy tuddee?
Ah mais oui. Benn événement bu tax benn événement di am ñaata semaine moo am? Chaque jour, chaque week-end gaa yaa ngi bëre. Chaque week-end, samedi bu jot, chaque dimanche gaa yaa ngi bëre.
Moom jeex na moom.
Mais dafa am combat yoo xam ne dafay gêner, mooy événement yu ngande yi.
Événement yu ngand yooyu, ndax am na lu mu la yàqal yow ci sa bésu le 3 décembre?
Non, le 3 décembre wax xanaa promotion bu yéex, mais promotion bi garaawul parce que combat bu yàgg la woon.
Et puis 3 décembre tamit des na de, Jax.
Non, déggoo Combat wu 3 décembre, promotion làmb yi yàqalu ma ci dara.
li nga ci bëgg yëpp mën nga ko ci am.
Parce que lu passé la, ñoom mobilisé woon nañ ba dernière minute. Ba mu des 3 fan xaw ma 4 fan. Coow li la cour ci dëkk bi, préfet joxe ordre de l'état, ñu arrêté ko. Ñun fu ñu indemniser? Est-ce que loolu dëgg la? Ñu def suñu préparation ba pare, dépense suñu xaalis yépp. Ñu téye affaire bi tëj un mois de juin. Ñi waroon combat ci mois de juin bi yépp dañ leen doon indemniser.
Dëgg la.
Je profite aujourd'hui de l'occasion pour dire que état nañu indemniser, parce que dafa ñu war a indemniser.
Ah oui.
Dañu dépenser suñu alal, mbër yi dépensé lu ñu am yépp. Joxe ay sëriñ, préparé ba def ba mu jeex, ba dernière minute ñu coupé ko pour aucune raison que amul sécurité.
Dëgg la.
Ndax gaa yaa ngi yuuxu Sonko gauche droite, ñun ñu toog ñun di xulee. Léegi nag animu on se retrouve encore, mbër yi ñëw, waa il faut nga mosalaat mi fa. Lan laa leen di mosal? Fan laa koy jëlee? Dañ ma ko jox.
Mosaloo kenn.
Pour lan ma leen di mosal? Fan laa koy jëlee?
Ah oui.
Man privé la. État moo war a làmb poosam ne ñii lor naa leen te dañ may employé ay jeunes. Naa leen jàppale tuuti tuuti, na seet que bu nekkee benn 3 millions, dindi ko jox ko promoteur bi. Nga xool 20 mbër yi, ku nekk nga jox ko benn 50 000 50 000, muy 2, muy 1 million. Wala nga def ko ku nekk 100 000 100 000. Mu ñu jël 2 millions, yow nga jël 1 million fay ci sa ay sécurité ak say affaires yooyu. Nga xam ne dimbali nañ la ci ñoom loo xam ne ñoom ñoo la ko teg.
Dëgg la.
Am déet?
Dëgg la.
Parce que la yëngu ci dëkk bi yëngalul làmb ji. Suñu yoon ci làmb ji, ñoom ñoo doon bañ attroupement. Nee nañ arrêté. Indemnisé wu ñu, kenn waxul. Je profite de l'occasion pour le dire. Ñi am combat juin yëpp, état daf ñu war a indemniser. Parce que ñoo ñu ko teg.
Dëgg la.
Muy difficulté ci mbër yi, difficulté seen entourage, difficulté ci promoteur bi.
État boobu nga wax tamit dafa mel ni tey fas na yéene jàppale promoteur yi.
Waaw.
Ci FONGIP.
Waaw.
FONGIP yow nan nga ko gisee?
Mais FONGIP boobu, ça n'a rien à voir ak lii may wax nii. Lii toor la.
Toor la, dañ leen a tooñ.
Lu ñu tooñ war a indemniser. Du promoteur yëpp nga indemniser. Ñi amoon combat ci biir juin bi dañu dàq seen combat. Ñooñu nga tooñ. Ñooñu est-ce que mat nañ 10? Indemniser leen. L'affaire FONGIP nag beneen affaire la.
FONGIP yow noo ko gisee ci làmb?
Balaa ñuy FONGIP, man maa fi jëkk a wax état war na jox 3 milliards. Boo ko fàttee, man damay xalaat di wax.
Mais 3 milliards yow da nga waxoon pour bor comme FONGIP.
Du woon bor de. Man dama ne woon état na jàppale làmb. Nga xam ne yéen presse en ligne yii da ngeen siy am. Presse yi am si. Képp ku yëngu ci làmb. Manager, écurie yi surtout. Disons d'énormes problèmes fi ñuy bëree, fi ñuy entraîner.
Lu ñuy faje seen gars yi, tout le temps ngay dégg ñi feebar nañ, jàppal bàyyil. Ci laa waxee woon, calculer samay calcul ba ne au moins état war nañ jox 3 milliards. Jàppale ko làmb. Promoteur yi ci lañ bokkoon. Am déet?
Dëgg la.
Waxuma ko woon. Kan moo ko fi waxoon? Keneen amul.
Dëgg la.
Ñuy dox di dox di dox ba Yàlla def Moustapha Gueye gisee ak Farba Ngom. Maa ngi leen di remercier au passage parce que lépp si ñoom la jógee. Ñu dem ñu gisee ak président. Loo xam ne ñun depuis ba ñuy inauguré élection première pierre la ñu président Macky Sall diggoon daf ñuy gis. Lu ne def nañ ko ci temps ministre Matar Ba pour mu gis ñu. Naan président dafa jàpp ak dafa lii ak dina leen kii ak dina leen kële, ba léegi mu ngi waaj a dem.
Wallaay.
Ne léegi dinañu jox 500 millions. Président ñaata association la fi jox lu ëpp milliard?
Du jeex.
Fii ci dëkk bi ñun làmb mérité ñu loolu hein?
Plus que loolu.
Alors mu jox ñu 500 millions, mais duñ ko bañ, dañuy sant Yàlla. Bu ko neexoon mu bañ ko def.
Mais 500 millions yi bor la de.
Déggoo li ma la wax? Xam nga ñële daf leen may. Ñun mun nañu ne da ngeen di fay.
Waaw.
Wax baa ngi foofu. Départ man bi ñuy wax nekkuma fi, man maa ngi Amérique, def naa 5 weer Amérique. Dégg nga wax ji? Bi ñuy départ bi ñuy wax, man bi ma déggee wax ji, pour man dafay daf leen di daf ñuy may 500 millions. Ñu war a calculer promoteur yi fi nekk simple ak dóor, xool nombre bi, xool ni ñu koy tasee ci ñoom. Ku nekk jël sa wàll dem liggéey. Mais par la suite affaire bi di évoluer, ma jékki-jékki dégg ñu ne bor lay nekk, dañ koy jaarale FONGIP, dugal ko ci ay yenn ay kii, ay crédit mutuel, PAMECAS, et cetera et cetera. Pour ku leb foofu di fay, loolu tamit lu baax la. May dañ koy taal léegi ci benn seconde.
Maa la ko wax.
Def ci ku nekk la neex. Parce que am na ñu doon projeté sax naan dama jël bu tukki. Dañu yaakaar nañ leen di may Mais déggoo li non.
Bira ah, Bira de wax na ko keroog.
Li fi ne ñun dañ koy wax rek te de dëgg moom bu jotee dëgg ngay wax. Am na ñu doon wax ne dañuy jël tukki, xaw ma ñan la nag, dégg naa bruit bi man. Alors bu Bira déggee loolu, ñeneen dégg loolu, ñeneen dégg loolu, affaire bi di tourner ba nekk bor. Man bor bi pour man c'est très bien, ndax liggéey la. Bu dee fond wu liggéey la kese, du pour ay caaxaan, ndax ku ne yaa ngi débrouiller fu ne xaalis pour liggéey, muy jafe, ngay leb gauche leb droite pour matal. Am déet? Tey bu ñu ne la 500 millions ngi ni mën nga si tibb ba liggéey, doo daw ba fat. Bu dee da nga nar a liggéey, nar a fay ko, da nga daan leb di fay. Nga xool li ngay def. Ku nekk nee nañ la nga def sa programme, ñun ñëpp def nañ suñu programme, ñu CNG étudier ko correctement. Woowaat ñu deuxième fois, woowaat ñu troisième fois ba ñu signé lépp. Léegi nag ñu ngi xaar ba xam kañ lay génn. Nee nañ théoriquement li si des mooy banque bi, banque yi nga xam ne fa la ñuy dugal fonds bi wooñu, ku nekk war fa ubbi benn compte fi ñu la war a joxe, ñu wax la conditions yi. Conditions yi sax xam nañ leen de toute façon ak taux d'intérêt ak yooyu. Bu ko defee ñu mun leen lebal, ku nekk commencé liggéey ci sa programme bi nga tracé.
Yow jël nga.
Nooy jëlee te joxe guñu?
Bëgg nga.
Waaw, buñ lay lebal man jël sama xaalis di liggéey, ñu may lebal.
Waaw.
Damay tranquille.
Mais dama ci gis ñoo xam ne dañuy leb, mais li ñuy leb nii daanaka soxla wuñ ko, dañuy leb nii rek pour leb.
Non, gis nga xaalis.
Waaw.
Banque ak boutique ñoo yem, banque.
Parce que yow dañ ko indi mu nekk FONGIP, ñu indi ko làmb ji rek nga leb ko, mais.
Déggoo
Mais yow bu fekkoon da ngaa bëgg banque lebal la rek.
Dama bàyyi.
Mën nga am foo mën a jaar ba banque lebal la.
Man musuma leb banque.
Waaw.
Ci dara.
Man loolu ma jaaxal. Loolu moo ma jaaxal.
Sama ki ma yar man, sama kilifa. Maa ngi koy nuyu au passage, maître Doudou Ndoye moo ma yar. Boo ko xamul dégg nga.
Xam naa ko bu baax.
Soo duggee ci internet bi ne maître Doudou Ndoye, di nga xam kan moo ma yar. Boo xamee ki ma yar di nga xam lu tax ma mel nii ma mel. Dafa am yoo xam ne si àdduna daf ma ko tere. Dégg nga fi may wax? Man lu ma liggéey maa ko liggéeyal sama bopp ñàkk. Man musuma leb banque. Dërëmu banque. Damay am bu ma amee, nee na booy def, boo amee defal, boo amul taxawal. Kenn du la xoj. Heure boo amaatee nga dolliwaat fu mu yem nga taxawaat. Heure boo amaatee nga dellu. Bu ko Yàlla na may sotti dina la andil, dina la andil ba mu mat. Loolu la def sama bopp man, loolu laa gëm, loolu laa mës a fonctionner. Te foo tëdd nelaw, doo am loo tiit. Mais lii man chaque année damay def ci lutte simple mat 25 millions. Mu koy jël du sama poche ak samay am-am. Waaw, léegi 25 millions yi may leb, bu ma ñëwee ñu ne mën nañ la ko lebal, lu tax may jël sama 25 millions man bopp? Damay jël 25 millions si ñoom seen 25 millions liggéey si, parce que amul taux d'intérêt. Li ngay ragal ci banque mooy intérêt bi. Ñoom daanaka presque li lay lebal presque amul intérêt. Te ñun lutte simple bokkul ak dóor. Dóor du ma leb sama xaalis di ko ci def. Jamais. Man keneen mën na ko def. Mais simple bi may maîtriser man mën naa leb, parce que xam naa ne su ma tëggee tey dimanche, lundi ma jubal banque ba fay ko.
Am na ñu for naa ci yow boy sax ñu ne ku bëgg a leb lebal, parce que affaire bi du mujj fenn. Ñoo xam dañuy jël mais fay sax du ci am.
Dañuy nelaw rek. Bu fekkoon jaarul ci banque mu mën a gëm loolu.
Mais PAMECAS.
Waaw.
C'est Crédit Mutuel.
Waaw.
Ay banque la. FONGIP joxewul xaalis bi. FONGIP, état da koy jox xaalis, mu paas, mu jox ko banque yooyu. Banque yooyu ñoo lay diligent. Gis demoo buntu PAMECAS su ñu def ay photo yu nit ak di leen traqué fu nekk ci ay bor yu ñu amel. Nañu jum, nañu dof doflu rek ba naan kenn du fay.
Ngay gis gars yi commencé taf promoteur yi.
Man Jax laa wax, su ma lebee def sama mise 3 millions, su ma Yàlla dimbalee lundi ba laa wax. Xam nga lutte simple da ngay jaay dimanche pare ci.
Waaw.
Ku dugg, ku bëgg dugg da ngay fay.
Waaw.
Lundi ma xool li ma leen amee laa wax, ma dem ne leen am seen 3 millions ngi nii. Bu ma amatee beneen bés soxla 2 millions, ma jëlaat 2 millions.
Ah, noonu nga ko fas yéene doxalee?
Non, man ay 31 juillet ngay fay.
Waaw.
Man xaaruma fi loolu de. Man lu ma tëgg si jour bi ma fay boobu mu jeex, ñu seeti beneen.
Am nga fulla.
Man laa wax de.
Waaw.
Ku mu neex nag, lu la neex defal ba 31 juillet.
Macha Allah Jax, loolu am na solo. Ren ñaata journée nga bëgg a tëgg ci lutte simple bi?
Ah, bari woon na parce que normalement Ay huit journée laa amoon, mais day yàqu na daanaka départ bi, mais jeexul.
Moom nga bëgg a tëgg quoi ren.
Déjà novembre bi yëpp quatre journée laa waroon tëgg. 5.
Waaw.
12, 19, 26 yëpp dama ko waroon tëgg gaal gi.
Léegi kañ ngay tëggaat kon?
Ah, xaw ma.
26.
Non, am naa 5, am 12, am 19, am 26 gaal gi ak ya ca gannaaw. Février, mars, juin, juillet, muy 4 ak 3 muy 7, ak bëre dóor bi ñaar muy 9 journée laa bëggoon def ren.
Da nga ñëw ci làmb niveau bëri simple bi nga yéegal ko ba ci kaw.
Waaw.
Mais dañu gis ni léegi dafa commencé wàccaat.
Waaw.
Lan moo tax loolu? Ay mbër, ok.
Amatuñ champion. Amatuñ champion. Ba may ñëw boobu, boo tëggee gala amul nombre mbër.
Man dama demoon ba bëri simple dàqal ma bëri dóor.
Déggoo li ma la wax, bu may tëgg jëkk a tëgg Demba Diop, presque 200 et quelques mbër, mën nga ci compter 80 personnes yoo xam ne ku ne mën na jël drapeau. Loolu dafa amati. Ñii retraité nañ, ñii màgg nañ, ñii ngi uti roi des arènes léegi, ñoom Reug Reug ak concert ak Franc.
Serigne Ndiaye.
Ñeneen ñi dem nañu voyager, amul relève. Liy remplacer lamb ji, lutte avec frappe day tibb ci ñun di yóbbu. Joxuñu, comprendre nga, ñun ñu war a jële ci xale yu ndaw yi yéeg, te xale yu ndaw yooyu suuxatuñ leen. Loolu mooy problème bi. Xale yu ndaw yooyu dañu waroon suuxat, di leen jàppale. Man boo gisee ma ñëw ci lutte simple, li ma bëgg mooy li ma ci dugal dëgg-dëgg mooy nit ki fexe ba des ci simple, di fa bëree, di fa am terangam, te loolu am na. Depuis bi ma ñëwee ak léegi. Léegi tey village boo dem lamb 3 millions comme ndoxu, comme ndox. Boo yaa ngi gañe xaalis bu baax. Ku ko ci gérer mën nga dund ci loolu, doo soxla dem ci frappe bi. Parce que li waa lutte simple di gagné, 80% mbëru frappe yi mënuñu ko gagné. Da ngay bëree vendredi, samedi, dimanche, lundi, ci benn week-end. Ñetti gala. Nga demaat week-end prochain noonu. Bu dee aay nga dëgg dëgg dëgg, lu mu dee dee weer, semaine bi jot mën nga am 1 million wala 2 millions. Léegi 1 million par semaine ñaata la par weer? Du 4 millions.
Ok.
Ban patron, man sama classe gi di jàng laa jàng ba ne at ñooy gagné 4 millions par weer fii Sénégal? Amul wala très peu lañu. Loolu da nga ko xeeb. Mbër gagné 4 millions par weer te doo leen sax dégg. Làmb ji dafa évoluer, dañuy gagné xaalis. Mais dañ doo xam fu ñu koy dugal.
Dañuy gagné Soo gisee ay Serigne Ndiaye nii di ñu teel jékki-jékki rek génn ci bëri simple bi.
Pertement la pour moom.
Ay Franc, ay Bébé Diène, ay Ngel Jon. Ngel Jon sax dafa amoon blessure, mais instant bi ñëwaat na.
Mais Poignet bi la.
Ñëwaat na, am na combat sax.
Ah, mais poignet bi la.
Ñëwaat na, te ñun dañ doon neexal lutte simple.
Mais lutte simple, imagine di ma daan tëgg fii Iba Mar Diop yow tamit.
Wallaahi.
Stade bi day fees bay tuuru, mbër yi bu duggee gars yi de daanu yasi. Ndax da ngay xam ne tey day tàng jir, xamoo ku koy jël. Y avait des champions. Tey amatuñ champion, amatuñ champion.
Libidor dem na mook jabaram.
Libidor dem na, keneen dem na, keneen dem na, ay njool géant, ay affaires yooyu. Ak yeneen boy yi voyagé depuis, ils sont tous partis, amatuñu champion. Tey da ngay tëgg galaawu 5 millions, boo ko compté doo fa compté 10 champion yoo mën a wax. Ñi si des yëpp ay poids lourds yu oyof lañ yoo xam ne ñu ngi entraîné pour am compétition, pour dem, pour mën a monter. Affaire bi moo changé, relève bi moo ñëwul fekk si remplacer ñi dem. Loolu mooy problème bi. Tey ñi war a def relève ñu ngi ci tànk yi. Ñii mat nañ tànk, ñii ëpp nañ tànk tuuti te bugg ñimeew ñu dem ci duur yi. Ñi si ñemee dem ci duur yi, gis nga leen, mooy ñoom Tony Junior. Gis nga léegi ni mu day. Fii ak un an Tony upp làmb ji.
Waaw.
Amul sax werante.
Dëgg la.
Parce que compétition da nga koy ñemee di entraîner, dem ñu lay daan, nga xam lu ñu lay daane, nga ko fay fekk, di ko fekk ba doole ji ñëw nag.
Mais est-ce que tamit ni ñuy séddalee xaalis bi taxul ñoom ñu découragé? Parce que peut être benn Serigne Ndiaye bokk ci tournoi bu Jax tëgg, ñu ne Jax 5 millions la teg. Sëriñam yi nekk ci àll bi yëpp ni Serigne Ndiaye moo jël 5 millions yi, parce que loolu la ñuy bind, Serigne Ndiaye moo gagné 5 millions yi.
Non, non.
Te du yóbbu sax lu mat 2 millions. Ni ñu koy séddalee tamit.
Noonu lañ koy interpréter. Ñoom ñi si àll bi xamuñu, parce que bu ñu nee 5 millions la, ñetti catégorie la. Ñu ndaw ñi, bu ñu leen mayul ñu màgg, nañ màgg. Serigne Ndiaye, bu ñu ko mayoon mu màgg ba egg foofu, dina fa egg. Dañu waxante dëgg, 5 millions du pour benn catégorie. Su ma bëggee tëgg 5 millions pour benn catégorie, texte CNG may na ma ko. Mën naa ñëw ne tey damay teg 5 millions, benn catégorie laa bëgg. Ñu def contrat spécial, ma xool nombre yi mbër yi ma soxla, man bind leen, ñu inscrire leen, CNG defal ma kii, mu jeex, ma tëgg sama làmb. Ne 5 millions la, amul kenn bu ma fi kenn tardal. Boobaa ku gagné da nga am sa 5 millions, ñu nga jël genn wàll bi, ñu si des jël beneen genn wàll bi, et cetera, et cetera.
Soo amoon sponsor bu la proposé loolu wala parrain, dañ ko def?
Mais bañ a def. Sponsor la amul. Man su ma amoon sponsor, xam nga lu may def? Ku ñëw sama làmb am xaalis. 128 mbër yëpp.
Waaw.
Su ma amoon sponsor, loolu laay def. 128 mbër, dama naan ku dugg am na 10 000 boo paasee ñibbi.
Waaw waaw.
D'abord, bu ñu nee làmbu Jax rek, boo inscrire ba ñu dugg ci géew bi rek, am nga 10 000. Nga dàq ji nag léegi pour gagner.
Te et puis loolu motivation la.
Mais bien, motivation boobu nag mooy tax xale yi war a doon champion ëllëg, am courage yu egg nekk ci làmb ji. Mais xale séeréer boo xam ne par exemple, wala wolof wala leneen wala bawol bawol bu nekk ci làmb di entraîner, war a ñëw jóge village am ñëw fii bëre, ànd ak ñaari accompagnant am ak peut-être keneen, dañu am paasam. War a ñëw ndékki, añi, ba peut-être reer ak ñibbiwaat. Da nga leen di gis ku ci daanu di taxaw di xaar ki gagné pour mu may ko lu mu paase, wala muy xool mbokkam mi nekk ci stade bi pour ñu jàppale ko. Loolu moo fi am.
Ah oui.
Mais tey nag bu ñu ko calculer woon noonu, mais loolu nag ci répartition des gains bi la. Xuloo naa si répartition, wax a wax wax ba ñu yóbbu ko quart de finale. Du ma wax ne baaxul, lu baax la. Mais war na mun a gën a sori loolu. War na mun a dem ba Ma bu fekkoon ne mbër yu mag yi comprendre nañ li ngay wax noonu sànq ci Serigne Ndiaye ak 5 millions yi, mbër yu mag yi bu ñu comprendre woon, mun nañ ne par exemple ku dugg am 10 000, tey nga teg benn 5 millions, ku dugg am 2 000, mais loolu day nekk nag 1 million 280 mille day génn ci 5 millions yi.
huitième de finale.
N'est-ce pas?
Waaw.
Li ci des ñu séddale ko, mais kon day gën a néew li ñuy am ñoom.
Waaw.
Mais ñoom seen bopp rek lañ calculer. Bëree naa bëree lamb 3 millions, 1 million et demi bi lañ ñu jox, ma amaat 750 mille te maa daan ñëpp. Calculer wul yeneen catégorie yi nañu war a bokk.
Ah oui.
Ñooñ ñooy màgg ëllëg nekk ay champion. Loolu moo nekk ci làmb ji. Loolu mooy équation bi. Pour relève am, il faut ñu suuxat xale yi.
Dëgg la.
Xaru mbote boo ko entretenir toppatoo ko, du màgg mukk.
Déedéet, déedéet.
Loolu mooy problème lutte simple tey.
Macha Allah Jax, loolu am na solo. Bala ma jeexal tamit, foog ma laaj lañ tamit ñaata bëri, ñaata journée nga bëgg a def lutte avec frappe saison bi?
Ñaar.
Parce que am nga benn.
Bu soobee Yàlla, ñaar.
Ñaar.
Waaw.
Boo tëggee décembre, ban mois nga bëgg a tëggaat?
Maa ngi seet daal fu ma amee date rek, parce que date yi moom mooy loolu.
Juin, juillet.
Waaw, su dee am naa juin baax na, parce que xam naa ne fii ba février, mars daanaka ñu ngi koy commencé lekk. Donc le temps man may tëgg peut-être ay juin, juillet, bu ma ci amee benn jël.
Jërëjëf, kontaan naa ci moom bu baax a baax Jax. Di la wax ni nag incha Allahu rabbi semaine prochaine rek ñu xool nu ñuy invité mbër yi nga xamante ne tëgg nga leen fii.
Voilà, waaw.
Ñu waxtaanee làmb ji.
Incha Allah.
Ndax it làmb la boo xamante ni amateur lutte simple dina ci gis boppam. Waaye amateur lutte avec frappe tamit dina ci gis boppam.
Incha Allah.
Kontaan naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Maa la gën a kontaan bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan Yàlla li nga xam ne moom la ñu jublu, muy làmbu ëllëg bi, Yàlla def fa jàmm.
Amiin, incha Allah.
Jàmm joo xam ne nit ñi dañuy bàyyi seen kër jàmm, ñëw ci làmb ji ci jàmm, jógewaat ci làmb ji ci jàmm, delluwaat seen kër ci jàmm. Ndax réew mi jàmm la soxla. Réew boo xam ne dooleem bariwul, bu fekkee désordre am na fa rek day gën a yàq. Dinañ yàqal ay jaaykat, yàqal ay lii, yàqal ay lële. Ñoo xam ne ñu ngi ñaq di sonn te kenn mayu leen ko. Moo tax ñu war a ñaan lépp nekk ci jàmm, ñu jóge fa sa jàmm, delluwaat ci jàmm, mu nekk fair play comme ni ñu koy waxee ci sport. Ñu jublu nag encore ci Tapha Tine ak waa ak Eumeu Sène. Bu ñu fa jógee demaat ci Siteu ak Lac de Guiers 2. Après nag ñu ñëwaat ci Alioune Seye Junior, Alioune Seye 2 defe naa.
Waaw, ak Modou Anta.
Ak Modou Anta. Voilà.
Jërëjëf.
Ñun ñiy def lutte simple tamit, ah, ñu xool ci porox ndol bi rek.
Ah, le 26.
Non, fu mu baaxee rek.
Le 26 dina baax.
Waaw.
Le 26.
Maa ngi yow bokk xalaat.
Waaw.
Mais d'ici là ñu xool bu ñu mënee galgal benn biir Adrien Senghor.
Waaw.
Pour gars yi nag bañ a toog, bañ a toog weer nag.
Ah oui, ah oui.
Suñu naree toog weer day metti.
Dëgg la.
Voilà, bu ñu xoolee daal ci ñaar yooyu di ñëw, benn bu ci xaw a kii, ñu dugal benn Adrien Senghor bu 1 million. Gars yi fàttali ko tuuti. Le 26 nag, ah, Ñu jéem a toj kaas yi nag.
Incha Allah.
Mooy dernière journée bi.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Di kontaan ci mbokku internet yi.
Merci Lamine, merci Pape. Voilà.
Di leen jox rendez-vous beneen yoon, incha Allah.
Fulando fulando góor day am.
Le combat royal du 5 novembre 2023 à l'arène nationale, mu war a dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. En direct ngeen di am lamb ji ci seen affiche.com à partir de 13h. Waaye nag au Sénégal, KPI moo leen ko may à partir de 18h ci Télévision Futurs Médias ak ITV. Les billets seront disponibles le jour du combat à partir de 7h du matin ci arène nationale ak stade Iba Mar Diop. Dina am aussi ci station EDK bu Pikine, EDK bu Sicap Mbao, EDK bu Bargny ak Jolof Chicken bu Parcelles. Yii ñooy point de vente yi ngeen xamante ne ni moom la structure Luc Nicolaï Enco tëral. Ñu ànd ci ak EDK, Jolof Chicken, KP ak Luc Nicolaï Enco.